Xoolal, en fait, gis nga Adamo doomu saram nday ngi buy wax wax ju bon ci jigéen, di toroxal jigéen, di toroxal. En fait, ñoom ñëppay màbb ci, dañuy ñëw fa dal. Booy wax lu baax, tu ne les intéresses pas. Lu bon rek la ñuy wër. Foofu bu fa gor dëkkee, warul tiit. C'est la masse. Moo tax ma leen gis nga nombre, quantité du yëfu gor, qualité moo yëfu gor. Te qualité moo amatul, y a plus de qualité, y a plus de qualité. Ay jigéen ñuy taxaw di nettali seen diw moo ma doon kat, fii la ma doon kattee, daf ma woo kat. En fait, et puis ça choque personne ci ay jigéen. Lii mooy jigéenu Sénégal de nos jours. Moo tax man la gis nga de nos jours, képp kuy takk jabar, amal xamal ne am nga 99 % de malchance pour takk caga wala nga takk doomu caga. Moo tax ku ciy takk jabar, jàppal ni doomu caga ngay takk wala doomu caga ngay takk, c'est-à-dire que caga ngay takk. Fa lañ toll. Te regardez le cas de Bass Thioung. Bass Thioung, kan moo ko war a mën a juger? Ñun ñooy kan bay juger Bass Thioung? Bass Thioung ban xeet la bokk? Bass Thioung boo xoolee xeetam rek xam ne nu muy comporté woo, c'est normal. Bass Thioung ban, xam ngeen xeetu Bass Thioung? Est-ce que xam ngeen ko? Bass Thioung ci ban xeet la bawoo? Xam ngeen maama ban xeet la bokk? Bass Thioung ku topp ay maamam xam ne bu melul nii mu jaaxal nu. Moo tax yéen doomu kon ni mbir bu amee, bu leen xool lu xew, di ngeen xool les acteurs d'abord, les acteurs ñi ko waral d'abord. Boo xoolee seen histoire bi yëpp, boo xoolee histoire Bass Thioung bi, mais dërëm bi génnul gaal gi, entre ñoom rek la bi, amul kenn ku cay doomu gor. Histoire bi amul kenn ku ciy doomu gor, amul kenn ku ciy doomu gor, amul doomu gor ci biir histoire. Nee naa leen gis nga c'est gis nga coow Sénégal, coow bu bon du am ba nga gis ca doomu gor bokku ca. Doomu gor du ca am. Ñun gor ñu du ñu mën, tey dañu gën a baax. Ñun gor ñi tey dañu gën a baax. Ñun gor ñi tey lañu gën a baax. Réew mi coow boo fi gis doo fa fekk doomu gor, amul. Musul leen gis coow ci réew mi doomu gor bokku ca, jamais. Amul, musul am, musul am. Toujours ñoom la. Te lu gën a garaaw mooy gis nga boo demee seen kër yi di kat, di leen kat, dañ lay filmer. Ah, billaahi wallaahi. Gis nga faatu faatu gi nekk ci Europe, buñ la woowee seen kër naan la kaay nga katt ma, boo yaakaaree ni filmer wuñ la, nax nga seen bopp. Ku leen mës a katt yore nañ sa vidéo taat, ñu ngi ak vidéo yëpp, parce que moyen de chantage la. Chantage nag mooy koo xam da lay jox tuuti, gàdd li ci gën am solo, parce que day xalaat ëllëg nga ñëw. Gis nga Bass Thioung lu ma koy génneel ay secret yëpp, génnewul lu gën a garaaw de, parce que daf ko bëgg am fu mu ko téyee ba léegi. Doyalul, doyalul ci koy Bass Thioung yi ba léegi, doyalul ci de, doyalu ci. Moo tax du ko jox lépp, tuuti la koy jox, gàdd li ci gën am solo, parce que dafa bëgg récupérer waat koy yi. C'est comme ça qu'il joue avec les hommes. Et c'est toujours les mêmes. Moo tax man leen bàyyi leen di naw ñi nekk ci Europe. Jigéen ju baax nekkul Europe. Wax naa leen ko ba tàyyi. Europe amul jigéen ju baax. Y en a pas, y en a pas. Europe jigéen juy kat, jigéen juy cagat rek fi am. Jigéen juy jaay data rek am Europe. Ñoo fi fees dell. Jigéenu Europe yi dañuy jaay lëf. Bu ma nee nag dañuy jaay data, dama bëgg ngeen seppi ci nag, seppi leen ci, seppi leen ci ñi nga xam ne lu nekk ci Europe ñoo ci gën, muy jabaru moodu moodu yi. Jabaru moodu moodu yi, waxuma la sax ñoo gën ci Europe, ñoo gën sax moodu moodu yi. Europe leen na fi baax muy jabaru moodu moodu, keneen baaxu fi. Moodu moodu yi sax dañoo salam seen ndey. Ku dul jabaru moodu moodu baaxoo fii ci Europe. Ku dul jabaru moodu moodu, jabaru moodu moodu rek a baax fii ci Europe. Le reste yëpp ay doomi raam lañu. Jabaru moodu moodu rek fi baax, le reste yëpp ay jaaykatu data lañu. Ma dellu ci xale bi naa ma tonton, dama bëgg nga wax ci parce que ñun on ne comprend pas. Y a rien à comprendre, y a rien à comprendre. Lenn rek ngeen war a comprendre.
Muy ni dërëm bi génnul gaal gi. Entre caga rek la. Te ki ca gën nag mooy Bass Thioung. Gàcce ngàllaama Bass Thioung. Asi dina leen jaaxal nag bu tax ma naan gàcce ngàllaama Bass Thioung. Gàcce ngàllaama Bass Thioung, parce que nag doomeraam gi am fulla la. Gis nga jàpp Bass Thioung, doome xaraam gu am fulla la, doomeraam la, mel ko am fulla la. Non, nekk doomeraam teewul nga am fulla de. Nekk doome xaraam, nekk mbaam xàll teewul nga am fulla. Te Bass Thioung doomeraamu doomeraam moo ci ëpp fulla nag. Ma expliqué leen lu tax ngeen war a xam ni Bass Thioung doomeraam ju am fulla la. Xool ko. Bass Thioung day showbiz, day showbiz. Bass Thioung xam na ni doomeraam la joo xam ne amul xam-xam, mënul jaay xam-xamam gor. Bass Thioung xam na ni yorul loo xam ne gor soxla na ko. Bass Thioung doomeraam la joo xam ne lépp lu mu yor xam na ne gor soxlawu ko. Xam na ni xeet bu kattandeem la bokk, baaxul, moom xam na ko. Bass Thioung d'abord loolu xam na ko. Mais Bass Thioung daa bëgg dund, daa bëgg am oto, am kër, am jabar, am doom, donte doomeraam la. Fan la ko mën a amee? Mënu ko am ci gor ñi. Bass Thioung mënta lekk xaalisu gor. Bass Thioung mënta lekk xaalisu gor. Doomu gor du jël xaalisam di ko jox Bass Thioung, parce que Bass Thioung gor xam na ne amul njariñ. Bass Thioung ba mënul leen lekk xaalisu gor, xaalisu lan lay lekk? Mais xaalisu doomeraam yi comme moom. Ban xeetu doomeraam yi nekk ci réew mi, ñen ñoo ci ëpp xaalis? Ana booy passif yi tega seen ndey? Yéen booy passif yi, yéen laay waxal de, yéen laay posé question bi, mbaamu xaram yéen a moom ndey question yi doomeraam yi. Xeetu doomeraam yi, kan moo ci am xaalis? Ñen ñoo ci am xaalis? Xeetu saram ndey bi nekk ci réew mi, ñen ñoo ci ëpp xaalis? Ah, booy passif yi doxaan seen ndey. Mais du caga ji. Ah bah merci. Non, je les aime bien nag, booy passif doomeraam lañ, mais je les aime bien. Caga ji, xeet bu téegal ndeyam gi, kenn ci am xaalis muy caga ji. Te booy passif yi wax nañ ko, wax nañ dëgg, caga ji rek am xaalis. Mais caga jooju, nan nga mënee lekk seen xaalis? Nan nga mënee nekk seen xaalis? Nekkul koy bu gudd. Caga ji, caga ji gudd koy taxul nga lekk seen xaalis de. Ah si, caga ji gudd koy taxul nga lekk seen xaalis. Rëy koy taxul nga lekk seen xaalis. Parce que ñoom ñoo la ëpp xaalis. Kooyoo koy dugg na seen taat yooyu, koo yëngalu leen, jaaxaluñ ci koy bu gudd, dañ doon cagatu ci. Mais lan moo leen manqué ci seen vie de caga? Mooy li nga xam ne moom la ñu ñàkk ba ñu demee di cagatu, muy lan? Reconnaissance. Gis nga jaaykatu data, foo ko fekk dafa bëgg ku koy reconnaître. Caga ji dañoo bëgg ku leen reconnaître. Reconnaissance la ñu ñàkk. Mais caga ji, ñan ñoo leen mën a, kan moo mën a yëkkati caga ji? Kan moo mën a yëkkati caga? Caga, jigéen ju jaay dataam, kan moo ko mën, kan la mën a àndal pour mu yëkkati ko? Booy passif yi, wuy leen ma doxaan seen ndey, doon gaaw. Question réponse la. Yéen booy passif yi laay laaj. Caga xaraam gi, jigéen ñi nga xam dañuy jaay taat, kan la ñu mën a dugg ci moom pour mu yëkkati ko? Nee na lan Moodu Moodu yi, non, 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 non. Ba voilà, Abdoul. Abdoul nee na star yi ñoo leen mën a yëkkati caga. Caga foo ko fekk star lay wër. Caga, jaaykatu data bu jaayee lëfam ba am xaalis, foo ko fekk day fréquenter ay star, parce que star kese moo mën a nëbb caga. Star moo mën a nëbb caga. Parce que jigéen loo jaay sa data, jaay sa data, ëllëg bu ñu la gisee ngay ànd ak Sidi Diop, kenn dootul gis caga bi. Gelu Sidi Diop la ñuy gis, jabaru Sidi Diop la ñuy gis. Te bu boobaa sax boo ñëwee ci réew mi nga ni jabaru Sidi Diop caga la woon, dootoo ko waxati, parce que Sidi Diop raxas na data bi ba mu set. Lu lëf ënn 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 ënn, bu yeggee ci Sidi Diop mu mel ni bu bees tàq la. Loolu moom dafa am, c'est une réalité. Lu data salte salte salte, bu demee ci Sidi Diop mu raxas ko ba mu bees tàq. Dëgg loolu dëgg?
Loo nekk jaaykatu data, jaaykatu data, bu la Sidi Diop doxaanee, ñu fàtte ne yaa jaayoon dàqoon jaay data, sa data day fees dal, dañ lay sax tagg nag, dañu lay tagg ci réew mi, dañuy fàtte ni jaaykatu lëf nga. Lan moo ko waral? Mais Sidi Diop mi nga laale moo tax. Moo tax jaaykatu data foo ko fekk star lay wër. Mais le problème mooy lan? Le problème, c'est quoi? Le problème mooy, gis nga doomeraam yi sax bëgguñu caga. Gis nga caga boobu ñuy wax ay Astu, am na xaalis, xaalisu data, am na xaalisu data, am na nationalité data, am na boutique gu data, boutique gu data sax am na ko, boutique buy génnee ay milliers d'euros, boutique gu data loo xam ne investissement ba xaalisu lëf la, xaalisu lëf sax investir na si di jaay, di jaay, di am bénéfice su data, am nationalité data, am doomu cagatu. En fait am na lépp, am na këru jaaykatu data yépp am na ko, ñàkkul dara ci lëf li nga xam ni en fait am na ñaqu bajo, yaayam liggéey na ñaqu data. Si dafa am ñoo xam ne nag seen yaay ñaqu data la liggéey ci réew mi. Ah bii caga ji foo leen bu leen yaakaaroon caga ji nag amul ñaqu lëf, dafa metti, dafa metti nag, dafa metti de, jaay data dafa metti. Moo tax bu caga ji juree mu te mu am xaalisu lëf, mu leen di jaaxal. Non, seen yaay ŋaayeeku na ko fi, seen yaay tëdd na ko ñu katt ko. Te am na ñoo xam ne sax seen yaay ca katt kat day na, am na ñoo xam ne seen yaay cagatu na ba puub, ba puub, billah, seen yaay encaissé na kooyu saalum saalum ba puub lal ba. Mais kooku doomam xaalisu data mën na koo am te moo leen dal. Mais le problème, c'est quoi? Lu ñuy am xaalisu lëf, xaalisu lëf, am possibilité, kenn bëggul, kenn bëggul sëy ak ñoom, kenn bëggu ko. Mën nañ nag di nëbbatu, di génn génn la ak ñoom, di lekk seen xaalis, di leen katt bis bu ñu leen bëggee katt, mais kenn bëggul ñu xam ni ñun ak ñoom la. Te lu gën a garaaw mooy boo gisee ñi ñuy takk ñi bàyyi leen rek, nga xam ne en fait genre doomeraam yi sax ndakati am nañu fulla. Waaw, allo.
Allo.
Ba yaa ngi si jàmm?
Allo, waaw.
Añ nga ba pare?
Pare naa, waa.
Waaw, maa ngi doon di live nii sax.
Ah.
Maa ngi nii ci live bi.
Ah, yaa ngi ci live bi, waa, d'accord, waa.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Waaw.
Ah déet, bul dem yow tamit, dafa juum xanaa. Waaw, rokk Fatima Dieng la. Attends. Ilalay Baay Faal.
Allo.
Waaw, mais kaa ñu waxtaan, kaa ñu waxtaan ba pare.
Yow boo wax ñu may ma ngir Yàlla ak yonent bi seen wax ji. Allo.
Waaw, maa ngi lay déglu, kaa ñu waxtaan.
Ah.
Ah, du ñu waxtaan ci Fatima Dieng bi nga xam ne dëmmu Sénégal yi ñu ngi yàq deram di ko lekk.
Waaw, d'accord, waaw.
Waaw, maa ngi lay déglu.
Ñu commencé.
Mais dafa am lu ma jaaxal yow.
Ah.
Mooy waa Fatima Dieng ñi nekk ca koñ ba.
Da ngay dugg ci live bi wala yaa ngi ci live bi?
Ñëpp a ngi lay dégg kay.
Waaw, nga ne lan?
Ñëpp a ngi lay dégg, waa Sénégal ngi lay déglu. Ma ni. Nu mu tudd sax, mais Fatima Dieng lan mooy problème am ak ñi nekk ca koñ ba?
Lenn nag, xam nga lan mooy problème bi? Ñoom maire yooyu ba ñu eggee, mooy maire Mbayang moo yenni Faatu, moo yenni Fatima, yenni ko, yenni ko ni dar ko ni dar man ko. Maire Mbayang moomu suñu famille ñëpp a ko xam, ndax fu nekk dem na fa ak Fatima ci ñun. Mbuur fii xew bu am, maire Mbayang ñëw na fi. Sicap Liberté 3 xew bu fa am, maire Mbayang ñëw na fa, ñu teral ko. Am na sama takku rakk boo xam ne bi nekk Abidjan, dañ koo teral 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 ba jour boobu bi mu génnee da doon maye xaalis. Yaa ngi may dégg?
Waaw.
Mère Mbaye lu Fatima lu ne defal na ko ko ci àdduna, mu jël Fatima di ko Dar ko ni dar maan ko, di ko di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg. Fatima ba mu demee ba ci biir xam ne moom Mbayang Mbayang bokkuñu programme, la leen Fatima ne leen tegg ni tege, toog ci këram, seere këram, bokkul ci natt, bokkul ci mbootaay, bokkul ci tuur, demul kër kenn, dikkul kër kenn, këram la toog di sëyal jëkkëram te Yàlla rek tax. Te gis nga jëkkëram jooju, ku waxal Yàlla, jëkkëram moominu Yàlla la. Barki Seydina Mohamed, Cheikh Fall moominu Yàlla la, du wax, du sàqami jombas. Barki Seydina Mohamed, njoogu di Fatima di ko ñun njoogu lañ koy wax, waxi noppi. Fatima xamut lu bon, famem xamuñu lu bon. Fatima du def lu bon, du ko wax, ay mbokkam duñu ko def, duñu ko. Gis nga affaire bi boo gisee ba mu egsi fii, ñoom ñu togg seeni affaire, seen yëf ba mu ñor, ñu toog di wax. Fatima kilifaa ko téyewu.
Mais mère Mbayang, mère Mbayang mooy kan? Mère Mbayang mooy kan?
Mère Mbayang mooy mère bi sol grand boubou bu moof bi, bokkut ak keneen ki sol ki muuroo kol bu ñuul bi, kooku moom waxumay waxam man. Mère Mbayang mooy ki yor grand boubou, ki sol grand boubou bu moof bi, kooku mooy mère Mbayang. Mooy ki doom ji di wax rek.
Waaw, mais attends, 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 mère Mbayang am na ay doom?
Ah.
Mère Mbayang am na ay doom?
Ay doomam man ca kër ga, ku sëyi ñëw, ku sëyi dikkaat. Ñoom kenn da leen a nawloowul, kenn nawloowul leen ca koñ ba, ndax ñoom gis nga li ñuy wax nii ci Fatima, ci ñoom la nekk ak lu ko raw moo nekk ci ñoom. Mère Mbayang bu ma déggee may wax war na maa xam man.
Attends, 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 kon yow da nga ma bëgg wax ni mère
Ba dëkk Grand Yoff.
Attends, yow da nga ma bëgg wax ni mère Mbayang amul doom ju sëy ba toog sëy?
Amul doom ju toog ci sëy, doomam yépp daja génn nañ ci sëy ba ñépp a nga këram, ñépp a nga dajaloo këram. Te nag bu waxee dinaa gën a wax, ndax am liñ ko xamal moom xamaluñu lenn lu bon. Bu waxalee aqulaayu taalam ak tëraayu bàmmeelam, famille Fatima, mère Mbayang xamu ci kenn ku bon. Moom bu waxee aqulaayu taalaam, moom amul benn doom buy sëy ci àll bi, doom yépp sëy nañu dikkaat biir këram.
Am na doom bu góor?
Ba pare mère Mbayang moo jàpp xale yi teg ko ci kaw Fatima. Fatima ba mu eggee dafa uuf xale yi, def leen comme ay doomam. Ñoom ci seen bopp ñoo dugg ci biir kër gi, jàmb xale yi, teg leen ci kaw Fatima. Xale yi lu ñaaw lu nekk def nañ ko Fatima foofu ci kër googu. Te maa la xamal ne la ñoom ñaar ñu jigéen ñooñu di wax, wallaahi fay ñu naar bi xoromam. Xam nga tax fay ñu naar bi xorom? Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk Fatima ca biir kër ga nga muuroo. Fatima def la mu am ak la mu ñàkk lépp dem teral la, yóbbu yebbi la ca fa ngay sëy. Kenn ki ci des moom ci bopp man ba mu bañ ko ba ko Fatima di yebbi li, man mii ca laa àndoon ak mère Mbayang ak mère boobu yor kor bu ñuul gi. Ñun ñëpp àndoon dem yebbi ji ko ci foofu ñu dëkk noonu ci kaw. Ba ñuy dem dañoo dox, dañoo dox bi ñuy dem, dañoo dox bi ñuy ñëw. Man bi ma ñëwee damaa fanaan ndax dafa guddi, heure boobu mënuma woon ñibbi Grand Yoff. Mère Mbayang mooy pour.
Mais yéen Man lu ma jaaxal mooy
mu daaw. Fatima bon.
Mais xale yi ñoom Fallou, ana seeni mbokk?
Fallou seeni mbokk manewuñoo ak ñoom. Dañ naan xale yi dañoo am seen famille dafa gàtt. Yow sa famille mën naa gàtt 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 ba dese woo kenn. Sa famille mën naa gàtt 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 ba dese woo kenn ku bokk ak sa ndey wala ku bokk ak sa ndey baay wala ku bokk ak seen ko. Loolu si seenu askan dong la am.
Mais attends, attends, yéen xamoo leen famille ñoom Fallou, ñoom Fallou seen yaayam bi gaañu, xamoo leen kenn si seen famille?
Ñun parce que Fatima fekkantewu fa ak yaayam, yaayam nelaw na bu yàgg, ñun Fatima doog a ñëw foofu.
Waaw, d'accord naa loolu. Yaayam ba mu gaañoo, ñaata at la yaay ji gaañoo Fatima doogay ñëw?
Mu ne?
Ba ñoom Fallou ba seen yaay gaañoo, ñaata at la seen yaay gaañoo Fatima doogay ñëw sëy ci kër ga?
Man na xawma ñaata at la moom, wax dëgg Yàlla loolu moom xawma ko, parce que man daal seen yaay gaañu na rek Fatima.
Mais ana seen yaay, rakku yaayam ak magu yaayam mësuñu ñëw di seet si xale yi ci kër gi? Allo?
Man loolu ma jommal. Ñoom xamuñu sax famille ñoom Fallou. Ñoom Fallou seen famille yaay sax xamuñu ko. Comment est-ce possible? Xanaa ñoom Fallou seen rakku yaay wala seen magu yaay dina ñëw ci kër gi sax di leen laajte, mais dara ñoom mos xamuñu ko. Surtout ndey famille bii moo doxaan ndeyam. Allo, allo.
Allo.
Waaw, ma ni yéen xamoo leen, ma ni famille ñoom Fallou xamoo leen ci kenn kenn kenn.
Déedéet, xamuñ. Man de xawma ci kenn. Wax damay wax sama àqu la. Gis nga nit dangay laloo sa ndeyjoor, te loo wax tey bu ëllëgee di nga ko waxaat ci kanamu Yàlla. Man xawma ci kenn, xale yi rek laa xam.
Xale yi amuñu seen nijaay bu leen doon seet si, amuñu seen bàjjen bu leen doon seet si, amuñu maam bu leen doon seet si.
Gis mësuma ko, gisuma ko. Xam nga man lu ma xam laay wax. Damay jàpp, damay julli, te dinaa laloo sama ndijoor, te xawma kañ laay dee. Te loo wax di nga ko waxaat. Te gis nga àdduna dafa yàggul. Gis nga ñoom ñooñu di wax ñoo ñëpp, nañu xalaat dee, nañu xalaat ne lii àdduna la, nañu xalaat dee, nañu xalaat dee. Ku ciy wax boo yeboo nga wax loo xam. Gis nga Fatima, barki Seydina Mohamed daa lay waatal, Fatima xamut lu bon.
Dëgg la.
Fatima du def lu bon, du wax lu bon, amut ko xam lu bon.
Waaw, mais man dama dégg ni man dégg.
Lépp nag xam nga lu ñu ko waral la. Ñun li tax génn ñu woon wax kilifa la, waxu kilifa ñooñu ne bu leen wax, looloo tax booba ba léegi génn ñu wax.
Waaw, mais man dama dégg.
Fatima dafa daw.
Man damaa dégg ñu ni.
Mais Fatima dawul.
Man damaa dégg ñu ni, dégg naa ñu ni waa Mbuur ci boppam nee nañ Fatima du dugg Mbuur.
Fatima dee ngi nii Mbuur. Waaw, loolu buñ ko waxee waxuñu dëgg, dañuy fen.
Léegi.
Ñu ngi koy wax.
Léegi Fallou dañ koy libéré wa?
Ñu ngi koy wax.
Fallou dañ koy.
Di wax rek muy seen dawal mais yal nay seen dawalu bàmmeel. Gis nga mbooleem lu ñuy wax. Yal nay seen dawalu bàmmeel ci barke Seydina Muhammad.
Waa léegi lan ngeen xam ci Fallou?
Fallou, déggoo li ma la wax. Fallou lu paase li mu def, ñun man xawma ci moom dara.
Non, ci tëj biñ ko tëj ci viol bi, day toog kaso wala da ngeen dégg na dañ koy libéré?
Loolu ba tey dégguñu ci dara.
D'accord.
Loolu dégguñu ci dara.
Mais Fatima, man dégg naa Fatima ci yax bu rëy la bokk, dégg naa de.
Loolu am na.
Dëgg la.
Ñun.
Waaw.
Ci yax bu rëy lañu bokk.
Dëgg la.
Ñun moo nga soqee ko ci Soxna Jaara Buso.
Soxna Jaara Buso ngeen soqee ko.
Ñun Balla Buso suñu maam. Ñun ay nit yu baax lañu, ay nit yu faaris lañu.
Ndeysaan.
Ñun sëñ Malick Fall bu Grand Yoff, ku ko laajte Grand Yoff, ku taxaw ne kër sëñ Malick Fall bu Grand Yoff, dinañ la wax kan mooy baayu Fatima.
Ndeysaan.
Ak fan la Fatima bokk. Fatima ci nit ñu baax la bokk. Ñun ñu ngi bokk ci Buso bi.
Ndeysaan.
Ñun xamuñu lu bon, duñu wax lu bon, duñu def lu bon, duñu ànd ak ku bon.
Ay noobul ngeen.
Suñu famille ba famille daj, famille Ngembe bii ba famille bi daj, ci yax bu rëy lañu bokk.
Dëgg la.
Xamuñu lu bon.
Ndeysaan. Kon daa nga ni sa ca Soxna Jaara Buso ngeen bokk yéen.
Ñun ñii, ñun wayndee suñu maam.
Dëgg la.
Yigo faale suñu maam.
Ndeysaan.
Ñun ñu bokk ci waa kër la coroma jigéen yi.
Dëgg la.
Ñun xamuñu lu bon.
Dëgg la.
Ah waaw, ñun xamuñu lu bon.
Dëgg la.
Duñu def ci lu bon. Suñu baay, ñun wayndee suñu maam. Saala coroy suñu maam. Yigo faale suñu maam. Ñun ñi ngi soqe koo gollare.
Dëgg la.
Soxna ci soxna Balla Buso, ci ñun sëti soxna Jaara lañu.
Dëgg la.
Ñun xamuñu lu bon.
Dëgg la.
Ñun ci diggante Mbàkke ak Buso bi.
Dëgg la.
Ak fa waa kër Cheikh Ibra Fall, sëñ Malick Fall bu Grand Yoff. Boo ko recherché laajte ko kan mooy sëñ Malick Fall bu Grand Yoff, dinañ ne la askan woowu xamuñu lu bon. Ñun suñu maama daan faj buubu gàccee Grand Yoff.
Ndeysaan, caga ji bëgg leen gàcceel.
50 kilos ceeb par àjjuma ak ñaari xar.
Ndeysaan.
Ñaata at ñu ko def ba léegi nii, looloo sax ci kër ga. Sama maam yor ay taalibeem, ku jaaxle Grand Yoff nga jëm si woon.
Ndeysaan.
Ñun fan lañu xamee lu bon?
Dëgg la.
Suñu maam mësta def lu bon, mësta wax lu bon. Lii ñuy wax nag, ñoom ñëpp nag li ñuy wax, barke Seydina Mohamed, ñoom ñëpp bàyyi nañ leen ak Yàlla, yal nay seen dawalu bàmmeel.
Dëgg la, waaye mais dama bëgg ñu dellu si waat. Man dama comprendre man lu ñu Parce que man dama xam nga man wax ji.
Te xamuñu ci dara. Te xamuñu ci dara, yal nañ seen dawalu bàmmeel.
Mais xale bi anamu? Xale bi ñu yàq taat yi moom anamu?
Ah.
Xale bi anamu? Ana xale bi?
Damay wax da ngay déglu.
Attends, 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 attends. Waaw, kër ga yëngu na, ndeysaan. Waaw, bon, bref, man depuis le début maa ngi déggante ak famille bi. Waaw, muy ay noble nag, wax nay maamama, ay doomu noble lañu, xamuñu gàcc. Waaye yéen caga ji nag, ñi ngeen di défendre, kenn xamul seen maam. Loolu moo gën a yéem ci mbir mi, kenn xamul seen maam. Yéen caga ji, ñoom Fàllu mi ngeen di défendre, Fàllu mi, ñoom Fàllu, kenn xamul seen maam, kenn xamul seen bàjjan. Fàllu amul bàjjan, Fàllu amul tànt, Fàllu amul maam bu góor, Fàllu amul nijaay, amul sa xaritu baay, kenn mësu leen gis. Moom lu muy sëy si kër gi yëpp, amul ku mësu dugg nii man maay nijaay Fall, amuñu dara. Nga xam ni kooku ñooñu kasara lañ. Man dama xamul te lu ma gën a jaaxal mooy waa koñ boobu. Waa koñ boobu ñu ni da ngay gis ñu naan yaayam ku baax la, ani mbokk yaayam? Yaayam ku baax la, mais kenn gisuñu mbokkam. Yow di nga sëy si, yow man dama mënul comprendre naka ngay sëyee si koñ, kenn mësul xam sa ndey, kenn xamul sa baay. Yéen lan ngeen di nëbb? Kenn mësul xam. Ñoom Fàllu, yaayam sëy na fa ba dee, amul. Man moom Fàllu ba yaayam dee sax, kan moo ko doon, kan lañ ko doon jaale? Kan lañ doon jaale? Kan lañ ko doon jaale? Doomu saram ndeyam gi, boo leen baaxoon am ni ngeen mel. Donc bàyyi leen doomu gor ñi, dinañ waxtaanaat. Bon, li c'était pas le but, dafa bëggoon dugg rek. Boo bref, li mu leen doon wax, li mu leen doon wax ci mbiru Bass Thioung bi mooy le problème, c'est quoi? Fii ci Europe, yéen xale yi, il faut ngeen xam benn affaire. Fii ci Europe, musiciens yu bëri, musiciens yu bëri noonu la ñuy dundee. Xaalisu caga la ñuy dund, mooy caga Europe gii, faatu faatu gi, jaaykatu date gi, ay genre soso xeeg, ay genre ngóoneeg, ñoom ñëpp tubaab bu ñuy arnaqué la ñuy wër. Koy tubaab la ñuy wër bu màgget, am ci xaalis, yore seen doomu biiral tubaab, am seen xaalis yu bëri nag ci cagatu gi. Mais ñooñu nag bëgguñu sëy ak n'importe qui, dañuy bëgg notoriété, ku leen di yëkkati, nëbb seen caga gi ñu doon. Léegi nag ñoom genre Bass Thioung gi, bu ñu ñëwee, dañuy lekk xaalisu caga bi, mais duñ ko takk, duñ ko takk. Donte xaalisu caga bi nag day bëri, mais duñ ko takk. Léegi nag bu ñu demee ci dëkk ba, xale yu waye di yooyu nekk Sénégal, nga xam ne ñoom ku am buzz rek la ñuy wër. Ñooñu dañu bëgg sëyantel, bëgguñu ko am fulla ak fayda, ku ñàkk jom, góoru càppataat, fecckat, tëggkat, mbandakat, yooyu la ñu bëgg. Bu ko defee nag ñoom ci ñoom yooyu la ñuy dugg. Mais ñoom Bass Thioung, sëy ak ñooñu moo leen gënal sëy caga bu riche bi. Gis nga caga yi nu ñu riche, mais kenn bëggu leen takk, parce que nag jigéen bu wayee di moo gën caga bu riche. Ah, gis nga jigéen bu wayee di, jigéen bu wayee di bu bon, bu bëggul gat, moo gën caga bu am xaalis. Looloo dal Bass Thioung, mais ñoom ñëppay cagatu. Xanaa xamoo leen ni man xam naa Pape Diouf. Pape Diouf, man xam naa Pape Diouf da doon cagatu. Pape Diouf, est-ce que xam nga man xam naa Pape Diouf. Pape Diouf ki mu, Pape Diouf ba mu nekkee gigolo, Pape Diouf mi kii jigéen ji ko yore woon, man xam naa ko, sama xarit la. Pape Diouf lu mu xamoon ne Pape Diouf, dama dégg ñu naan musique moo ko fëlal. Non, non, Pape Diouf financé ba, Pape Diouf dataaka daan ci financé. Pape Diouf lëf la financé woo. Pape Diouf lëf moo ko financé data. Pape Diouf moom ngeen gis te xam nañ ko ñun ñëpp. Man sama xarit la, dañuy fréquenté. Xam ngeen naas ñoom ñëpp la. Musiciens yi ngay gis yëpp am nañ caga bu leen ci caga xaalisu data bu ñu doon lekk. Ñoom ñëpp la, ñoom ñëpp la. Am Ousmane, xam ngeen Ousmane Gondé? Xaw ma damay Ousmane Gandé. Xam ngeen Ousmane Gandé? Dama koy fàtte. Am na ko tudd Ousmane Gandé. Ousmane Gandé, Ousmane Gandé, man ak moom bokk nañ data. Te bu mu nekk wax doon ko gëm. Ousmane Gandé kat na ma kat. Xam ngeen Ousmane Gandé? Kan moo xam Ousmane Gandé ci yéen? Xam ngeen Ousmane Gandé? Ousmane Gandé rocc na koy ma dugal koy, ma rocc koy mu dugal koy. Ousmane Gandé ci boppam du ma bàyyi ba fet kat na ma kat. Xamoo leen loolu? Ñoom ñëpp loolu la ñuy dundee. Ñoom ñëpp dañuy wut benn caga boo xam ne ak cagatu na ba am xaalis. Tubaab la nag, benn tubaab bu am xaalis, ay hôtel yi hôtel la yore. Ousmane Gandé benn tubaab bu am xaalis, hôtel la yore fii. Katt na ko ma katt ko. Ousmane Gandé xam na Ousmane Gandé du nu ma dangay dul ci TikTok lay waxee. Bu dof dofee sax ma wan ka kan la, kan lañ bokk, ban data lañ bokk sax bu bëggee. C'est pour vous dire que ñoom ñëpp noonu la ñuy dundee. Ñoom ñëpp noonu la ñuy dundee. Ay caga lañ, caga yu góor lañu. Dañuy xool, dañuy lekk xaalisu caga rek. Caga bu cagati woon lu am xaalis moom mu ñëw caga toog moom, loolu kese la. Bu mu leen jaaxal. Mais lu gën a garaaw ci lu ko gën a bon nag mooy jigéen ñi nga xam ne ñoo doon cagatu, ñoom ñooy taxaw ci TikTok bi ànd ak doomu saram ndey nekk fi daal noo katt na ma, ma katt ko bu jox ma xaalis ñu fekk fii ci hôtel. Mais si c'est horrible, c'est horrible. Fii lañ toll. Ma dellusiwaat di leen wax ni, ma leen dellusiwaat di leen wax ni lii mooy Sénégal. Jamono caga ji la, jamono doomu caga ji la. Li fi nekk yépp doomu caga la. Li nekk ci mbedd mi yépp caga ji leen jur. Seen yaay jaaykatu data la, yàgg naa koo wax. Li nekk ci mbedd mi yépp xajul ci kër, amul place ci kër yi. Ci mbedd mi la am place parce que seen yaay moo doon jaaykatu lëf. Kenn du leen takk, katti dem rek la. Kenn du leen takk, katti kese lañu. Ay katti kese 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 lañu. Ku ci dóor tam dangay dem rek, ñoom ñëpp a yem. Moo tax ma naan leen moytu leen faatu faatu yi, ku ci takk takk nga caga. Moo taxoon ma leen koy wax. Boo déggee man laan bàyyi leen faatu faatu yi, faatu faatu ku ko takk takk nga doomu caga. Ay doomu caga lañu, doomu kattit lañu. Bu ñu baaxoon doo leen ci dal. Ñoom ñëpp a yem. Bu ñu baaxoon doo leen ci dal. Faatu faatu jaaykatu lëf la. Te faatu faatu boo de wax naa leen, faatu faatu boo demee kër ga xam ne yaayam sax caga la. Nee naa leen caga kase, jaaykatu data kase moo mën a tëdd Sénégal, sa doom bu jigéen nekk fii ci Europe ngay tëdd di nelaw. Jaaykatu lëf moom kase moo mën a jur doom bu jigéen tëdd Sénégal di nelaw, moom mu tëdd Europe, sa xel dal. Loolu ku dul jaaykatu lëf ni sa doom mënuloo ko. Gor mënu ko, gor mënul tëdd fu doomam nekkul. Donc faites très attention, ngeen xool na ngeen ki ci ni ngeen ciy demee. Man nag yàgg naa leen avertir, ñun góor ñi ñoo war a xoolaa suñu bopp. Xam ne jamono bii ñu nekk, ku nekk am nga sens takk jaaykatu data, parce que ñoo fi des. Ñëw leen ñu dem Sénégal ñu wuti fa jabar. Li nekk Europe jaaykatu lëf la. Ñëw leen ñu dem Sénégal ñu takki fa jabar mu jural ñu doom ju baax. Europe loo fi takk jaaykatu data la. Caga ji rekk nekk Europe. Europe jaaykatu lëf li rekk fi nekk. Bu ñu jaayee data ba am xaalisu lëf si la ñuy ñëw di mën na naan waaw di tappale. Sëy taxu leen jóg. Jaay nañu data ba bajo bi set jaratul. Bu bajo bi doon jar duñu sëy. Ku ci lambale lëf rek si ngay woo naan damay am, damay wut, damay wut, damay wut jëkkër. Boo xoolee seen âge, boo xoolee âge Fatou Fatou rek nga xam ni data bi jaratul. Ñoom ñëpp amatuñu lëf lu ñu jaay. Ñoom ñëpp a yem. Ay 50 ans la ñu am, 45 ans, ñoom ñëpp nag. Fatou Fatou yëpp 45 ans la ñu am. Ko cox mu naan ma jëkkër laay wër, jëkkër laay wër. Bañ ca tollee ñu ngi doon jaay seen data yi. Data yi nag ñoo jaratul. Kenn jëndatul lëf lu màgget, lëf lu lax kenn jëndatu ko. Seen data yi sax tooyatul, day woo koŋ. Bu ko defee ñu nekk ndey ci réew di leen amee di naan góor ñi di góor ñi la. Dem leen Sénégal ngeen takki xale te bàyyi caga ji. Dem leen Sénégal ngeen takk ci xale yi boo leen bëggee jabar. Bàyyi leen caga ji nekk ci Europe, baaxuñu, baaxuñu te baaxuñu. Wax naa leen lu ma xam nag. Kaaw Bass Thioung bu leen ci sore yéen doomu goññe, bàyyi leen caga ji ak doomu caga ji ñu ciy wax comme d'habitude. Ñun nañu jàng maandu. Jàng leen maandu, jàng leen maandu. Doomu gor day maandu.
Nañu maandu, nañu wax suñu wax. Suñu wax mooy lu ñuy jëmale kanam ñun doomu gon ñi, pas ay viwu jaamu rek. Doomi saram ndeyam ngeen seen maam sax baaxul, xeet yu bon lañu bokk. Ñoo la ñu focus si suñu propre life. Dañu am papa yoo xam dañ leen war a teral, am yaay yoo xam dañ leen war a teral si lu set wecc nag. Waruñu am gàcce. Ñii ay doomu gàcce lañu, bokkuñu. Te ngeen xoolaat seen bopp nag, yéen góor ñi. Li fi xew yépp, bu leen ci li ngeen ci war a jàngal mooy doomu caga ji màgg nañu, doomu jaaykatu data gi màgg nañu, seen yaay caga la, doom ca caga la. Du ñu wax lu baax, du ñu def lu baax. Ñoo bëri ci réew mi nag, kenn takku leen. Ku katt daw, ku katt daw. Moo tax ngeen war a laaj taat yu bees. Bu ma nee taat yu bees nag, yéen xamoon ni ku takk taat yu bees takkoo caga. Te ngeen xool tamit bun gi ba xam buletu ko. Ne leen léegi nañuy vérifier tuun gi mbaa mu xaraam. Am na ñoo xam ne téye nañ seen data yi, mais téyewuñu tuun gi. Ñu ngay jaar ca bun ya, vérifier leen bun yi mbaa mu xaraam. Nañu vérifier ba jëfari bun. Man dama xamul bun bu bees nu muy mel. Nañ ko jàng, ñu xool bun bu bees nu muy mel. Jot na nag ñu xool bun bu bees nu muy mel. Bun bu bees wala nañ xool nu ñuy mel, parce que doomi daal ñu ngi ciy dugg si ñu nga leen xett ci bun mbaa mu xaraam. Nañ ne wut bun, nañ ne xool tam bun bu bees nu muy mel. Da ciy baax. Jamono fu mu nekkee watul takk caga. Waaw, bon bref, léegi nag live leeral li jeex na, ma jël.